Askanu Kaolack ci élection yi ñu génn. Di leen jaajëfal, di gën a am ci ñoom fierté, di gën a am mbégte dëkk Kaolack, di gën a fierté ci dëkk Kaolack, di gën a kontaan ci dëkk Kaolack. Parce que élection présidentielle yi, mouvement bi nga xam ne mooy PTE, Patriote Tey ak Ëllëg, dafa nekkoon mouvement boo xam ne bu réservé wu la woon, parce que ñëwutoon ci moment boo xam ne moment bu jar ñuy créer ay mouvement la, wala bu jar ñuy boole njaboot gi ñu Yàlla dénk la. Waaye dañoo boole suñu bëgg-bëgg, organiser ko, jël suñu alal, cotiser suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm, dugal ko ci li nga xam ne moom mooy parti bi di PASTEF, dugalee ko ci fierté nag, dugalee ko ci maanaam bëgg suñu réew, dugalee ko ci patriotisme ci jamono ba ko ñëpp dawee. Boole suñuy fukk ak suñuy ñaar dërëm, dugg ci àll bi, campagne àll bi, campagne aussi tamit Kaolack. Waa yi ñi ci ëpp waxoon ñu seeni jafe-jafe, état bi la ci ëpp commencé woon naa régler jafe-jafe yooya. Moo tax bii paa ñu jublu ci élection li nga xam ne mooy élection député yi. Donte amuñ ci satisfaction buñ soxla ñun Usra Alaaji Abdoulaye Niass, comme niñ koy yàgg a waxee toujours, danañ ci ñëw xam na après. Mais dañuy jël lu ñu neex ak lu ñu naqadi teg fële, xool bëgg-bëgg sénégalais yi ak bëgg-bëgg président Ousmane Sonko. Bu bëgg-bëgg yooyu passé nag, ñu soog di wax ñun li nga xam ne moom moo nekk suñuy jafe-jafe ak moo nekk suñu naqar. Parce que day am moment boo xam ne boo ci tollee, muy moment wu ut, waroo nekk di expliquer wala di leeral li nga xam ni maanaam mën naa yàq ëllëg, wala li nga xam ni maanaam ëllëg ku ko dégg dana jàpp ne wala mu foog ni lii moo tax tey ngay kaas wala lii moo tax ngay wax tey. Kon yooyu yëpp bu ñu ko effacé, génne ko, teg ko ne le, dañuy indi li nga xam ne mooy organe bi ñu soxla. Baatu patriote tey ak ëllëg nag, li ko ta inspiration bi ñuy dugal ci loolu mooy ñun patriote lañ démb. Démb mooy démb bi ñëpp dawee Ousmane Sonko. Ñu teg ko ay daan yoo xam ne ñëpp xam nañ ne ci ay kàcce la ak ay tooñ. Ci biir ñu ko ña ko tegoon di Macky Sall ak njabootam, ñenn ci njabootu Macky Sall googu doon oote di joxe ay renseignement gendarmerie, police, di joxe ay renseignement ministre de l'intérieur, xale yi Pastef yi nga xam ne ñi ngi biir Kaolack wala ñi ngi biir Sénégal, di tëj lu ay doomu Kaolack, di tëj lu ay doomu Sénégal, toog fi ñu toog di taal seeni climatiseur ba pare nag jël seeni doom mbegar fegg ko, denc seeni doom ba pare di dóorlu ay doomu jàmbur. Doomu Kaolack yooyu nag daan xeex di jàmmaarloo ak doomi Macky Sall yooyu tey démb. Te doomu Macky Sall yooyu démb nekkuñu woon patriote, parce que patriote mooy ki bëgg réewam. Te bëgg sa réew mi ngi commencé ci may jàmm say doomu réew. Bëgg sa réew mi ngi commencé ci dox lu mën a jubbanti sa réew ci jàmm ak salaam. Bëgg sa réew mi ngi commencé ci xool li war a mën a yàqal sa réew nga moytu ko, li koy defaral nga nekk ca. Kon ñoom ñu ci ëpp seen intérêt personnel ci lañ nekkoon, mais nekkuñ woon ci intérêt Sénégal. Léegi nag ñun ñu toogoo taxawoon di jàmmaarloo ak ñooñu démb. Ñooñu dañu sànniloo ay lacrymogène, di tëjlu suñuy xarit, di tëjlu suñuy militant, di tëjlu suñuy doom, di saaga suñ leader muy président Ousmane Sonko. Di ko wax wax ju ñaaw, dem ba ñu ñenn ci ñoom ñuy jël alalu askan bi dugg ci kër sëriñ si di manipuler ñenn ñi nga xam ne ñu ngi woon ci kër sëriñ si. Tey nag bu wax jote, bu wax neexee, sëriñ bu ne ak say fils mooy say doom, wala gouvernement bi fi nekkoon bu nekk ak say doom wala ak say militant mën nañoo taxaw tey wax. Waaye histoire ca tiendra, xaw ma lañ koy waxee. Te histoire boobu noonu nag, bu fekkee dañ koy nettaliwaat, nañ ko nettali ci anam boo xam ne dana ànd ak dignité ak personnalité. Dignité ak personnalité mooy lan? Mooy mënuñu comprendre ñun mouvement patriote ak ëllëg li tax ñu juddu. Dañoo juddoo ci maanaam teel a réservé li nga xam ne liggéey nañ ko démb. Tey ay nit ñëw taxaw bëgg ko yàq, du ma ne bëgg ko jëriñu parce que mënuñ ko jëriñu, mais bëgg ko yàq. Te yàq boobu lañ bëgg lañ leen nañ solidarité ñu ànd bañal leen ko. Parce que mënuñu comprendre ñu bàyyi ba élection présidentielle yi ñëw, ñooñu taxaw di yàq lu nekk Ousmane Sonko, te bañ sañoon Ousmane Sonko du génn ci kaso gi. Ñuy jàpp suñuy rakk di leen tëj, di leen dóor, di leen tooñ. Ñu gañe seen leader Macky Sall. Macky Sall daw génn dem Maroc. Ñu toog ba élection député yi di waaj a ñëw, ñu ne ñun suñu bureau de vote de mosuñ koo gañe bi Ousmane Sonko duggee ci politique ak léegi. Kon il faut que il est temps ñu daw dem Pastef pour ñu mën a gañe suñ bureau de vote. Loolu ñoom ñu ko def ñoom la concerné. Parti bi artoogul ci, kilifay parti bi artoogul ci, ñi nga xam ni ñoom lañ jaare ci seeni buntu artooguñ ci. Te ñi ngi njëkk a wax nag ñun mouvement boobu ne ñi ngi defloo attention président Ousmane Sonko ci ñi nga xam ne ay kilifa lañ leen di ooyee woo yaay, ñu fal leen ñuy ay directeur, ay DG. Ñu nekk biir Kaolack, am na ci ñoo xam ne APR lañ bokkoon. Ñu fal leen directeur. Ñu ngi daw di jëli seen mbokk yi nekkoon biir APR dugal ngir dugal leen Pastef.
Déet waay.
CB moo may ma tuuti. Dinaa ci ñëw.
Allez-y.
Parce que nag li tax ma wax loolu mooy politique Nañ ko yemale ci langue politique. Mais ñun politique wuñ, lu defar réew mi lañ bëgg. Te Kaolack dafay deram dafa yàq yàgg yàqu ci politique. Foo waxee dañ laan wax na leen kilifa yi nekk Kaolack gëmuñ dara, wala nangam yi gëmuñ dara, wala nangam yi gëmuñ dara. Loolu lañ bëgg mu dëñ fa définitivement. Loolu nag pour mu dëñ fi, directeur yi ñu fal ngir ñu liggéeyal Kaolack nañ yem ci liñ leen fal, ñu bañ a dugg ci langue politique, du teel a dugg ci kër sëriñ si di manipuler. Parce que mënuñu comprendre tey ki taxawoon daaw ci heure bi di saaga Ousmane Sonko. Yow nga ne directeur nga, dañ laa fal ngir nga liggéeyal réew mi. Élection présidentielle jot, ngay daw ci kooka, bàyyi fi ki nga xam ne ni tey jaayoon na bakkanam ngir Ousmane Sonko am jàmm. Daw ci ki nga xam ne teg na Ousmane Sonko fitna. Kon yow yaay njëkk a yee fitna biir parti bii di Pastef. Te loolu duñ ko may ma Samba, duñ ko may ma Demba. Li tax duñ ko may ma Samba, duñ ko may ma Demba, mooy xam nañ lu bëri, yëg lu bëri. Ñu ngi ciy dox nag ci liñ ci war a dox pour waxtaan ak kilifa yi, ñu teel a artu ci loolu ñuy wax ñun. Parce que nag rallier foo ko gis moo yàq parti yépp. Te parti bi di Pastef nag heure bu maanaam manee nangu yenn rallier yi, mooy yenn jikko yi ñëw daw dugg ci ñoom, yàqule nañ ba ilaa yawmi diin. Parce que élection présidentielle, ku la ko jàpp dóor la ba ëlbati la. Boo ñëwee rallier ci biiram, amul loo ko mën a yokkal. Loo ko wàññi rek ngay am. Parce que il est temps nag ñu maanaam ñu accepter patriotes yi nekkoon ci biir parti bi. Il est temps ñu jox cër patriotes yi nekkoon ci biir parti bi. Il est temps ñu reconnaître parti patriotes yi doon xeex ngir parti bi. Il est temps ñu bàyyi complexe bi. Il est temps ñu bàyyi diw mooy diw, diw mooy nangam. Déedéet. Li ma gëm man Cheikh Niass, attaque ci dëkk ba gannaaw Kër Madiabel, dëkk àll boo xam ne benn kër la doon xeex ci bépp ci parti bi, nañ ko reconnaître, teg ko fu ñu tegul kenn ci koo xam ne ni APR la nekkoon, na nekk ministre de l'intérieur sax laa wax. Nañ jël kooko teg ko ci kaw kooko noonu. Parce que ba xeex jotee, ki jaay léppam, jaay maanaam jaay deretam, jaay léppam ngir Sénégal changé, ayoo ko ci parti bi di Pastef. Kon parti bi di Pastef bu jëlee nguur, na bàyyi xel ñooña. Parce que président Macky Sall, foofu lay daane, li ko yàqal ci kër sëriñ si mi ngi commencé am biir Pastef. Mooy daf daan ànd ak ay doomi soxna, campagne ba campagne jeex. Am doomi soxna yoo xam ne dañoo gëmoon li Macky Sall indi woon, ànd ci ak moom ba Macky Sall demee ba am, au lieu que maanaam ñu aw fañ daan aw bu ñu daan dugg ci kër sëriñ si, ñuy teggi ñooñu di aw ci yeneen buntu. Ña nga xam ne ñoo leen doon ñoom lañ daan xeexal. Dem ba nga xam ne tey au 2012 man mi Macky Sall laa wateloon ak ñeneen samay morom. Pastef boo leen xaajee trois xaaj, quatre, quatre, trois xaaj yépp, li ci ëpp Macky Sall lañ wateloon 2012. Parce que jàppoon nañ ne mooy njëriñu Sénégal. Mais dem nañ ba ci biir, ñu gis ci moom jikko joo xam ne nii du patriotisme ak du bëgg réewam, ak jikko joo xam ne nii maanaam ñàkk a respecté sénégalais yi nekk ci réew mi la ak bitim réew. Ñu tekk suñu ndombay tànk, dem ànd ak gor gi nga xam ne ni jàpp nañ ne ku ànd ak moom ànd nga ak ki gën ci ànd ak nit ñi, parce que du politicien. Muy président Ousmane Sonko. Mais am na loo xam ne président Ousmane Sonko mën na koo yëg, mën na ko bañ a yëg. Parce que kër boo ko yoree joxe dépasse, mën ngaa xam li ñuy togg, mën nga ko bañ a xam. Nit ku ci nekk it mën ngaa xam ne la muy xëy di sol, mën nga ko bañ a xam, parce que mën nga bañ a yendu ci kër ga. Te yaa moom kër ga. Loolu la ñuy bañal président Ousmane Sonko. Parce que tey protocole yi ak ñii ñëw bees, seeni jikko yi nekkoon ci parti la ñu indaale. Tey ki nekkoon ci Macky Sall gëm ne pour mu am nit ki joxe xaalis képp la mën a amee nit ki. Te dëgg gën a kawe joxe xaalis. Kooku bu ñëwee ci parti bi di Pastef, joxe xaalis lay continuer. Commencé yàq jikkoy patriotes yi, commencé yàq jikkoy ñi nga xam ne nii gëmuñ woon lu dul social, solidarité. Boo leen de seen i doole nekk benn, ba Ousmane ootee 1000 francs ñu joxe, ba ootee junne ñu joxe, fu mu oote ñu taal suñu oto fekk ko fa. Commencé nañoo dugg pour yàq loolu. Loolu lañ na teel a fermé wu.
Don de soi bi lañ bëgg yàq.
Merci. Te loolu pour mu fermé wu nag, il faut que waxkat yi nga xam ne dëgg tax na leen a jóg. Bu ñu leen di saaga, nañ ko wax ci plateau yi. Suñ leen di tëkku, nañ ko wax ci plateau yi. Suñ leen di dig, nañ ko wax ci plateau yi. Bu ñu leen doon jox ay milliards, nañ gedd milliards yi wax loolu ci plateau yi. Parce que mënuma comprendre patriote bu sonn ci combat, sonn ci lépp, nga ñëw tegi ko teg ko fële. Koo xam ne da doon xeex ak moom di ko saaga, bu sañoon Ousmane Sonko du falu, ko jël ko bëgg ko teg ci kaw kooku, révélé wu ak xeex ak bañante lay indi ci biir parti bi. Te kooku bu ñu ko continuer du baax. Loolu lañ ne patriote tey ak ëllëg. Lii moom mooy suñ voix, mooy ñu teel a dénoncé loola, boole doole Kaolack, Kaolack waaye ñu nekk benn xal. Parce que ñun suñ mouvement bi nag, li ko tax a juddu ñett la. Mooy Ousmane Sonko dafa ñëw Kaolack, indi discours bu pertinable. Wane ne dañuy wàqi port bi. Wane ne maanaam gerte gi dañu ko jëndee bon voie. Wane ne seko yi ak li nga xam ne moom mooy defar diwlin geeg yu mel noonu, muy Sonacos beeg yooyu, danañ ko delloo si waat. Léegi yooyu nag mu indi dig ñu ko. Ba pare wane ne gis na tali yu bon yi. C'est la première fois ñu gis premier ministre bu taxaw def discours nangu ne gis naa tali yu bon ci biir dëkk. Wane ne gis naa ndaw ñi nga xam ne amuñ liggéey, te discours am démb wane na ko, wax na ko. Loolu mu indil Kaolack nag, ñu ne ñun buñ toog Di xaar ba naan Ousmane Sonko moo ñëw defaral ñu loolu. Nañ créer mouvement, biir mouvement boobu ñun ñu dimbalante suñ biir suñu doole. Muy li ñu ooyee solidarité. Mouvement bi ni Pastef amee projet lañ amee projet ñun tamit. Am nañ projet ci côté mbay mi. Ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, dëkk ci àll bi, seeni dëkk amuñ forage, amuñ ay yoon, amuñ courant. Pourquoi pas ñu bokk ci biir mouvement bi, ñu solidarité bon suñuy doole. Man mi nga xam ne sama loxo jot na ci yenn yi, ma dox ko, ñi war a am forage am ko, ñi war a am yoon am ko, ñi nga xam ne aussi tamit war nañoo am nangam am ko. Jigéen ñi bokk ci biir mouvement bi aussi tamit waroon nañoo génn ci ku oote meeting rek ñu demal la, yëkkati ku ne 100 wala ku ne 1000 wala ku ne 2000 jox la ak tiset, ñu ñëw tàcc, boo paree, boo àggee, boo ndékkee wala nga reer mu jeex. Mais dañ lay may jën, dañ lay jàngal nu ñu nappee, mais duñu la may jën. Mooy ñi nga xam ne amaguñ fuñ jàpp wala amaguñ liggéey, wala amaguñ benn diplôme boo xam ne danañ ci mën a yor seen njaboot, di ay jigéen wala ay góor. Dañ leen indil ñoo xam ne dañ leen defal ay formation. Formation yoo xam ne ñii dañu mën a defar ay eau de javel, dañu mën a defar saabu, dañu mën a def composé ay diw, dañu mën a def nangam. Bu ñu la defaree formation, ku ci nekk formation bi nga bëgg ba pare, formation boobu ñu lay defal, mouvement bi mooy génn ci keesam fayal la. Nga def formation boo paree nag, mouvement bi financé la, nga la nga jàng nga pratiquer ko, liggéey ko. Mooy développement bi ñuy oote dafay fekk yow nga tegu ci yoonu développement boobu. Parce que ñàkk jëriñu lañ oote, mooy liggéey jëriñoo. Mais pas comme si que yow nga ñëw ñu yëkkati xaalis jox la, bu xaalis ba jeex, parce que dëkkab joxe, maanaam óor bu kay joxe noppee joxe rek, dëkk ba tas.
Dëkk ba tas waay.
Parce que joxe lañ tàmm ñoom it. Mooy ñun bëgguñoo ñëw di yëkkati nit ñi di leen jox di leen ger. Mais liñ bëgg mooy teg leen ci bon voie, teel leen a jàngal liggéey, xam ne xamal xam loo leen fa réew mi jëm. Parce que tey muy Chine, muy feneen ak feneen, réew mu développé, li ko tax a développé mooy liñ gën a sàgganee, muy mbay moo développé réew mi.
Waay.
Muy lan? Muy càmm gi moo développé réew mi. Muy infrastructure yi nga xam ne baax na, jàngalekat yi ñu respecté leen, teg leen ci yoon ak yeneen ak yeneen. Yooyu lañ ne nañ dajale jeunesse de Kaolack bi, dajale waa Kaolack yépp, kenn ku ci nekk ñu xool formation bi nga bëgg, groupe par groupe, ñu teg leen ci formation boo xam ne mouvement bi dana mën a ànd ak yow, accompagner la ci projet 2050 boobu noonu.
D'accord. Président Ousmane Sonko, ndax yëg na mouvement bi ak liggéey bu am solo bi ngeen def ci campagne yi?
Non, c'est-à-dire nag man dafa am nu may doxee.